Asalaamaaleykum sunu mbokk internet Yamzo Actu Sport, ñu ñëw ak yéen ci actualité sport yi nga xam ne ñoom ñoo xew fi nga xam ne moo di Sénégal. Ñu commencé ak journal bi nga xam ne moo di Stade. Stade nag may nuy xam leen nag ki nga xam ne moom moo di trois joueurs Sénégal yi nga xam ne ki nga xam moo di moom moo di Bamba Dieng, Saliou Cissé ak Abdoulaye Diallo. Ñoom nag ñi nga xamal ne instant bi seen temps critique na lool, parce que amuñu temps de jeu, amuñu jeu boo xam ne mën nañ ko am pour xamante ni mën nañu jouer li nga xam ne moo di Coupe du monde, parce que ñoom ñetti ñi ñëpp, kii di Saliou Ciss amul kii di Abdoulaye Diallo pare utiliser te ko, kii di Bamba Dieng xamante ni entraîneur Olympique de Marseille bu bees bii nii daf ko def à côté, def ko cinquième attaque position attaquant. Ñoom ñaar ñoom ñii nag am nañ difficulté pour mën jouer mondial 2022. Moo tax ñu wax ni ñetti ñi nga xam ne am nañ temps presque pour jouer li nga xam ne moom moo di mondial 2002. Ñëw na ki nga xam ne mooy Mbappé ci vestiaire yi nga xam ne am na ak Paris Saint-Germain. Xam nga xam ne journée keroog bi Mbappé dafa am problème ak Neymar, parce que dafa bëggoon tirer deuxième penalty bi, Neymar jël ko tirer ko. Boobu ba tey vestiaire Paris Saint-Germain doon am problème. Ñëw na yi nga xam ne moom moo di ouverture NBA yi nga xam ne moo di Warriors ak les Lakers, ñoom ñi ñoo ko war daje. Ñëw na xam ne transfert yi nga xam ne Boulaye Dia def nag, Boulaye Dia nag jóge na fi nga xam ne moo di Villarreal dem équipe bi nga xam ne moo di Modeste, moo di Salernitana. Salernitana nag nekk na équipe boo xam ne équipe turque la, nekk na équipe bu baax, équipe bu am solo boo xam ne Boulaye Dia bu fa demee dana mën am temps de jeu pour nga xamante ni mën a assurer, mën a jouer li nga xam ne moom moo di Coupe du monde 2022. Jigéen ñi ñëw kii journal bi nga xam ne moom moo di Record. Record nag ma nga xamante ni transfert yi nga xam ne Boulaye Dia def na ko, bi nga xam ne jóge na fi nga xam ne moo di Villarreal dem fi nga xam ne moom moo di Salernitana. Salernitana nag nekk na club bu am solo, club bu baax. Ñëw Record tamit ñëwoon na si nga xamante ni moom moo di combat bi nga xamante ni fësale na ko, moo di Ramek dala ne mën a wax ki nga xam ne moom moo di Bombardier ak Tapha Tine. Bombardier ak Tapha Tine nag xamee na daje woon nañu, Tapha Tine gagné ko par décision arbitrage, parce que kii moo di Bombardier moom mënatul woon bëri. Bu ñu jógee si stade, ñëw sax Rewmi Sport. Rewmi Sport nag may noo xam ne Bamba Dieng nag xam ne instant bii dafa am difficulté yi am solo équipe bi nga xam ne moom moo di Olympique de Marseille, parce que entraîneur bees bi di Marseille, xam nga ne daaw Bamba Dieng def na saison ba exceptionnel yi nga xamante ni moom moo di supporter Marseille yëpp dana la craindre pour nga xamante ni moom moo di Bamba Dieng pour mën jouer. Mais entraîneur bees bi nag dafa jël Bamba Dieng écarté ko. Moo tax Rewmi Quotidien yi, Rewmi Sport wax ni Bamba Dieng instant bi dafa am difficulté, dafa xaaj Olympique de Marseille ñaar, parce que ñi doon bëgg mu jouer, ñu entraîneur bëgg mu dem. Boo moytu entraîneur nag dina si am problème. Ñuy wax na ci waajtaay Coupe du monde, ñuy wax ni Coupe du monde instant bi jaayee gëm na lu mu toll ak 2 millions de billets. Wax na ni jaayee gëm nañ ko ci Coupe du monde 2022 bi nga xamante ni moo di am fii si Qatar. Ñëw fii itam sunu lamb, jeexalee xam sunu lamb, journal si lamb ma nga xamante ni ki nga xam ne Aliou Guèye dafa décoré yi nga xamante ni moom moo di remake du siècle diggante Tapha Tine ak Bombardier. Tapha Tine ak Bombardier nag xam nga ni bëri woon nañ fi, ki nga xamante ni moom moo di Tapha Tine gagné ko par décision d'arbitrage. Combat bii nag lan dellu si waat, Tapha Tine ak Bombardier. Ñi nga xam ne Tapha Tine ak Bombardier nag nekk na combat boo xam ne nekk na combat bu am solo, ñu koy bëri entre janvier et février 2023. Combat bii nag bu taxawee nekk na combat bu am solo diggante Tapha Tine ak Bombardier, combat boo xam ne dana dundalaat ki nga xam ne moo di arène nationale bi. Ñi nga xam ne si combat bi nga xamante ni moo war a dox diggante Modou Lo ak Ama Baldé. Ñooñu xamante ne Modou Lo, Ama Baldé bu antuwulee, am na ko bëgg a décrocher ki nga xamante ni moom moo di Gris Bordeaux bi nga xamante ni moo fi jëlee woon défaite bu yàggul, ak ki nga xamante ni moom moo di Ama Baldé. Ñi nga xamante ni Modou Lo ak Ama Baldé nag, ak Gris Bordeaux ak Ama Baldé, am na benn promoteur bu siy dox boo xam ne bu bëgg a boole leen ñoom ñaar.